Kii Amady, waxal Njóogu mu wol ma Malal. Mooy kilifaam ci kër gi bi nekk ma lu
Malal mi.
Jëli ma Malal.
Bàyyi ma jéem ko woo fi ba xam.
Léegi nag, en attendant nga koy jéem a woo. Yaa ngi numéro am.
Waaw.
77.
Diagne.
Waaw.
Am naa ko.
Am nga numéro?
Waaw.
Ko bëggoon a jox kat.
Am naa ko.
Ñu gërëm partenaires yi très rapidement, sant leen, gërëm leen, ndax ñoom it xam nga dañ di ay ndaanaan, di jàmbaar, wóolu xalaas, bëgg RFM, am njariñ ci réew mi. Bokk na ci ñoom téléphone portable Events mi nga xamante ne ji indil nañu Hello 6, nit ñi di ko njëkkante, ñu indi Hello 5, nit ñi di ko njëkkante. Ñu indi boo xam ne S3 la tudd, di téléphone portable bu baax te garantie, rafet, yomb teg ci, ngeen mën ko am ci revendeur téléphone yi nekk ci réew mi. Am nañ liste boo xam ne dinaa leen ko baaxee ngir fu waay nekk ci région bu mu mën di doon ci Sénégal mën a xam fooy amee téléphone portable Events. Jaajëfal Optique Vision Plus Sénégal, di wax gaañe ne nañu leen xaar ndax ci koor gi ñëw incha Allah, ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal yi ci lunettes yu baax yi ñoo ngi waajal waa réew mi lu am solo ci arrivage yu bees tàq ci lunettes yi, mais également ci ay prix promo, promotion Ramadan, promotion koor, loolu la ñuy indi ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal. Gamme bi di Doudoune nga xam ne dafa am lait de bébé, am savon lavant, di gamme bu efficace, gamme bu baax, gamme bu accessible également. Ñu ngi leen di gërëm bu baax. Jeexalee ak établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, jàmbaar yi ci réew mi laa leen tuddee, ndax ñoom it ñoo ñu indil vite fait, nga xam ne loo soxla ngir sa bien-être ci sa kër mi ngi ci vite fait bi. Jamonoy sedd ñu ànd ak vite fait, jamonoy tàngaay ñu ànd ak vite fait, bu yooyu sonalee ñu ñu ànd ak vite fait, bu yaram yi méttee ñu ànd ak vite fait. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère nekk HLM Rail bi, seen i produits ñu mën ko am fépp ci réew mi, sous région bi sax da ngeen ko fa mën a am. Seen numéro téléphone 77 la 806 15 19 wala 77 555 11 11. Ñii ñooy partenaires yi ñu gunge ci xalaas, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, Ababacar.
Am na solo Ndiaye, kontaan ci yow bu baax a baax a baax, Diagne.
Mu leen bàyyi jibaane.
Kan lañ jébaane?
Yow boo xëysee fii nga may fekk.
Waaw.
Man 6 heures matin lay xëy si. Yow 9 heures ngay xëy si.
Waaw.
Nga ne fu ma ne ci kër gi na ma njóogu woo.
Waa Diagne.
Dama doon ndéegu.
Lu tax nga bëgg a considérer sa bopp yow góor gi ci ruq bi, maanaam heure bu nu ñëwee fekk la ci ruq bi?
Mais ruq bi dañ ma ko cëral.
Waaw, mais gis nga Diagne.
Dañoo bind ci buntu Dañoo bind ci ruq bi.
ëppoo fi kenn appétit. Gënoo fi bëgg ndékki kenn.
Dañoo bind sama tur ci buntu ruq bi.
Waaw.
Ma dem foofu toog defar sama ndéego.
Waaw.
Madame defal ma ay zëf.
Amati nga tey ay sëf.
Waaw, defal ma ca ay kii nu mu tudd aloko yu baax.
Amati nga lii.
Ma def sama kaasu café. Dégg jëngal bi rek, ma ne ñii bu ma leen toppee li may def nii te mu ne farata dina yàqu.
Dañ la koy daggaloo de, dañ la koy daggaloo de. Man nag gis nga Diagne.
Waaw.
Leen rek question problème ak ci ak yow.
Waaw.
Temps bi ngay jël ci sa ndékki.
Dama ko fonk.
Mais fonk naa sa ndékki ak ni ngay ndékkee. Parce que ñun amoon nañ fi ay ndékki avant yow sa ndékki.
Ah, man sama bos laa toppatoo de.
Gis naa fi ku daan jël benn beñe indi.
Waaw, yëpp am na fi.
Sunguf meew temps mbuusu meew juróom.
Waaw.
Ak mbuusu café juróom.
Ak butéelu café Touba.
Ba pare day romb ñëpp, kum romb wan la ko ne la maa ngi lekk sama
Maa ngi lekk sama maa ngi leen di ziar bu baax a baax.
Delloo nañ la ko.
Nuyu waa réew mi tubarkàlla, di nuyu waa àjjana. Njaay wuyul.
Am na solo, nañu dem ci xalaat waaw bu fi nekk di tontante.
Bu la neexee yaa ngi toon doomu Golbert Diagne nga.
Yaa ngi
Lay wax.
Laa war a neexal pour ngay ñëw.
Non, man kenn ma neex, dama doon ndéego rek.
Yaa ngi dégg.
Bu la neexee.
Waaw, tubarkàlla.
Mu ngi sam papa nii fi mu toll nii.
Sama ndékki changé na de.
Ya ah.
Ah waaw, léegi de ay croissant beurre lay seen.
Xaar xaara.
Projet bi ko ndaale.
Yaa ngi lan la xalaas gi wax.
Ndékki laa soppeeku léegi de.
Réew mi de Réew mi de barki.
Démb maa ngi leen di wax xalaas bu doy waar.
Aha.
Xalaas bi toog déglu laa ko tuddee.
Toog déglu.
Waaw.
Toog teg de xewoon na fi.
Bii nag mooy toog déglu.
Toog teg.
Histoire la bu compliqué, bu doy waar, boo xam ne dañuy commencer fa mu tàmbalee
Histoire bi commencé.
ba fi mu mujj. Benn femme la boo xam ne benn waay moo ko takk ñaareel. Njëkk a déglu ci anam yi ñu ko takkee d'abord.
Ayca.
Acca.
Benn waay boo xamante ni mu ngi dëkk Grand Dakar, mais Colobane lay liggéey, menuisier métallique la. Mais bi ñuy sëyee, dama constaté que ni dafa am benn impuissance sexuelle bu ko dal. Mais moom daf ma gëmloo woon ne su nekkee ak man rek la koy dal, parce que dafa am beneen soxna. Ma ne ko dinaa la accompagner aussi pour nga tane ba nga faju, parce que comme am na ay doom, dama jàppoon ne lu ko dab la. Benn jour mu ñëw ni ma benn sëriñ boo xamante ni dafa nekk, daan na wax sax ci rajo yi, dafa ne ko naa jël yére bu ma sol, ma xooj ko ci ndox, ma def ndox boobu ci butéel, ma jox ko ko, am na garab bu mu ko ci defal, su ko sangoo dafay wér. Man tamit naïvement ma daal di def loolu. Mais plus tard je me suis rendu compte que ne xëy na man daf ma doon liggéey wala mu may nopp. Ma nekk ak moom di sëy ak moom, mais après ma dégg ni jabar bi, aawo bi dafa fay. Bi aawo bi di fay aussi, dafa ne ko yow mënuloo ma dara, ba pare di dem takk beneen jigéen. Après loolu ça m'a fait réfléchir, ma ne kon kii Li muy wax ne moom su nekkee man rek la koy dal, c'est pas vrai. Kon mi ngi koy dal ak beneen jabar bi. Ñu nekk di sëy, mais waa ji daal dëkkee di ma toroxal, di ma mettital, du ma jox dépense, day ñëw ayesi ndekki, añ, reer, may teg. Parce que man je me disais que ne Yàlla defal na ma wërsëg boo xamante ni tey su may duggaat ci sëy, damay dugg rek jaamu Yàlla, parce que ñàkk sëy rek sëy moo ko gën. Te sëy aussi protection la pour jigéen ak yërmande. Parce que waa ji bi muy dugg ci man da doon wax ne moom kenn toppatoowu ko, jabaram baaxul, kenn du ko faale, il est malheureux, vraiment di jàmbat. Te da daan ñëw suñu kër di fa toog fa yenn heures yi. Donc affaire boobu vraiment jaaxaloon na ma. Mais bi ma waxtaanee sama benn cousin, mu ne ma non, xëy na li mu fiy toog ne dafa amul jàmm këram, moo tax loolu lay daw, ñàkk jàmm bi lay daw aussi. Ma daal di xaw a jàpp loolu aussi. Mais bi ñu demee ba si biir tamit, ma nekkoon sama kër bàjjen, fa la ma gisee ba tàkk ma. Ma gis ne moom weer du dee ba mu joxe dara, ma bëgg ko suturaal. Fi ma defoon bureau, ma ne ko nañ fa toxu. Ñu toxu fa. Bu ñu fa toxoo nag, mu commencé di ma wan jikkoom. Début bi nag da doon ñëw di joxe ay dépenses, parfois 5000, parfois 10 000. Su ma ko nee lii la na, mu ne noo, góor day joxe dépense. Mais jour ba mu ko bëggee arrêté, ci la ko dakkal, affaire bi arrêté. Ñu dem fi ma defoon bureau, ma transformé ko benn studio la, ma transformé ko mu nekk suñu dëkk. Su ayee ñaari fanam du fi ñëw, mais su ñëwee dootu joxe dépense. Mais man ma ni grawul, man comme Yàlla wërsëgal na ma rek te maa ngi sëy ak moom te doole yamul, naa continuer. Ma continuer di joxe. Mais parfois daf may def lu ma metti, daf may abandonné fii pendant 10 jours. Su ma feebaree du ma am assistance. Parfois sama voisin yi ñoo may for yóbbu ma hôpital. Am na si boo xamante ne sax dama feebar di yóbbu sama bopp hôpital, wadd, sapeur pompier jël ma si suuf. Te dama ko njëkk a woo, mu ne dafa am fu muy dem ak dafa am lu muy lijjanti. Ñu continuer ci loolu. Waa ji ñoxoon njaay cere ji saf na laal. Su ma defee lu ma metti sax, su ma kaasee wala ma wax ko, mu toog 10 jours wala 15 jours du ñëw, daal di daw, du ñëw, du ma woo téléphone. Mais su ñëwaatee rek may àndaat ak moom muñ. Lu ma def rek ma muñ, parce que tamit soo jógee si sëy di génnaat ci beneen sëy tam, ñu limal la ay sëy. Ma continuer muñ, continuer muñ, continuer di muñ. À chaque fois bu ko neexee ñëw, bu ko neexee du ñëw. Ñoxor njaay cere ji saf na laala, mu gedd. Voilà, te taxul mu am jom. Ma continuer rek di ko muñal, di ko muñal, di ko muñal, di ko muñal, ba benn jour xaw ma lu ma jabaram def, ma ñëw di ko kaase, mu xëy suba dóor ma ba ma nooy. Ma woo benn sëram boo xamante ni Tëngéej la dëkk, expliqué ko. Sœur bi di ma neexal, xam naa dañ ni kii intellectuel la, tey suñ ko neexalul dina dem porter plainte, te moom bëggul woon ñu xam na ni bëggul porter plainte, mu ñëw di moral. Man tamit ma bàyyi lépp, mu baalu ma ak ñëw, mais tegu ci une semaine. Te boobu mu may door, mi ngi ma door benn jour mercredi, ci dimanche bi dama defoon avortement ba pare. Moom daal lu ma def su ma mettee tuuti ma jooy banku, dama jooyee jooy ba desewu ma rangoñ. Parfois damay toog fii man kenn, nekkuma fi ak kenn ci sama appartement, mais damay jooy te kenn duma gis kenn. Ñu dëkkee noonu, waa ji di def lu ko neex. Waa ji dafay tox, dafay jël yàmba, moom lay jëfandikoo. Soo boolee seen waa kër, koo boole ñu ne déedéet, ñu faral ko. Xam nga rek yaay yi souvent dañuy faral doom yu góor yi. Te li may dëkke woon, ñemewu ma ko wax yaay, ñemewu ma ko wax papa, mënuma woon dem fenn tamit di ko wax. Ma muñ di toog, di toog, di toog, ba benn jour mu yore xaalis. Bi mu yore xaalis, mu nëbb ko, ñëw di ma ne dama banque, man dama banque. Guddi bi daal mu ñëw ne man sax dama 500 francs laa jënd essence pour sama moto. Ma yërëm ko, mais tubéy bi mu soloon tilim na tilim boo xamante ne bi ñu xëyee ma ne ko yow doo solaat tubéy bi, génn ci armoire bi benn tubéy. Fi may génnee ay papier yi nekkoon ci kii yi rek, ma gis ci xaalis ay 10 000, sama xol bi jeex.
Expliqué na la ni mu xamanteeg waa ji. Bi mu ko takkee la ko jëlee seen kër bàjjen, bureau bi mu aménagé def ko kër, ñu dëkk fa.
Yi waa ji daan def.
Xam nga fi mu yem mooy fi waa ji ñëwee di ko jàmbat xaalis. Wax na dóor yëpp yëpp, mais waa ji di ko wax ne damaa banque. Nee na yére yi mu soloon mu di ko lem pour ñu fóot ko pour mu sol yeneen, mu gis ci poosu yére bi xaalis bu bari.
Yére ko góor gi.
Waaw, tubéy bi. Ci ku ko doon jàmbat xaalis. Nee na bi mu gisee loolu nag ci la xolam jeex. Fii nag lay ñëwee ci li ñu dund, ni ñu divorcé, ni ko waa ji maye baat, parce que waa ji dafa vocal sëram ne ko transféré ko, ne ko fase naa ko.
Moom responsable ça.
Moi je pense nag parce que nee na moom dafa bloqué woon waa ji. Donc waa ji amul fu mu ko mën a jaar. Xam naa moo tax mu jaar ko foofu noonu.
Moo bloqué numéro waa ji.
Waaw. Seex yi ñu am.
Ay seex.
Waaw, bi ni kenn ki delloo mu dese kenn ki. Moom lay ñëw ci deuxième partie bi, déglu ko.
Fekk avant loolu dama demoon Sédhiou, sama kër maam. Bi ma demee, sama benn nijaay di ma defal listixaar, ni ma: "Yow de, góor daf la liggéey." Mais wax dëgg Yàlla, xalaatuma woon ne moom moo ma liggéey. Ma ne ko: "Góor bu ma liggéey?" Mu ne ma: "Waaw." Après daan may benn garab, ni ma sangoo ko pendant 7 jours. Mais bi ma ko sangoo pendant 7 jours, laa toog, su ma defee dara may xalaat, ma naan: "Waaw, man lan moo ma dugal si kii au juste?" Déjà bokkuñu milieu social, amul benn compatibilité boo xamante ni waroon na tax ba ma ànd ak moom. Après ci laa commencé di réaliser beaucoup de choses, ba nga xamante ni jour boobu nag sama xol bi jóg na. Ma ne ko: "Diw." Mu ne ma ah. Ma ne ko: "Yow, est-ce que soo amoon xaalis bu bari di nga ma ci defal? Lu tax nga may laaj loolu?" Man ko: "Sa poche bi gis naa ci xaalis moom ma ko dañ ma ko dénk, xaw ma lan ak lan." Ci laa commencé di wax. Ma ne ko: "Yow, xaw ma lan moom ma dugal ci yow, yow baaxuloo, amoo sama yërmande." Ma ne ko: "Yow, bi nga fi amee sa impuissance sexuelle boobu, maa dem ba ci benn urologue bu nekk rue Wagane Diouf, ma jëlal ko fa rendez-vous, ñu def analyse, ñu dem Abass Ndao, ma fay analyse, accompagner ko ba mu wér, ba impuissance sexuelle boobu daal di koy quitté. Mais taxul mu amoon yërmande ci man. Dama doon jënd yére di ko jox ay waa këram, bu ñu xewlee ma jël sama xaalis di leen di ci def, di def comme Sénégal rek ni ñuy sëyee. Kenn xamul lu ma am, kenn xamul lu ma ñàkk. Mu commencé yuuxu foofu, yuuxu foofu, yuuxu foofu. Mu wàccee ma, mu wax a aye ci aawa bi 2 fan, mu aye fa 2 jours, mu war a ñëw ci man, mu envoyé ma benn audio ne ma: "Waaw, xam naa ne tey ba 23 heures." Ma toog di ko xaar ba 23 heures. Mu ne: "Waaw, du ma ñëw te du ma mësañ, dootuma ñëwati quoi, parce que xam naa ne man ak yow nag ça ne colle pas." Man tamit audio bi mu envoyé, ma xalaataat ak li ma dund ak moom ak kóllëre bi ma ko ci ak jàppale koo xam ne doo ko jox dépense, toppatoo woo ko, su feebaree da nga koy seetaan, di ko abandonné, mu toog di la muñal loolu yëpp. L'heure boo ñëwee naan tayuma ko, dañu def maa def li, commencé di yàq sa deru jabar. Ci laa toog ne: "Attends, gis nga, man j'ai été naïf, parce que su ma ubbi woon sama bët dina xam ne kii du góor bu baax, parce que góor boo xamante ne dangay yàq sa jabar, sama jabar mënul lii, sama jabar neexul, sama jabar amoon naa fi doom bu muy waaj a nef, ma ànd ak moom, mu dem di ko avorté, wante dafa ragal, après mu daw, mu jigi doom bi juddu." Lu nekk lu ma waxul si jabaram rek da ko fàtte. Ma ne man j'ai été naïf, parce que man waroon naa xam ne góor bu toog di yàq jigéen du góor bu baax. Mais est-ce que àndoon naa tamit ak sama sago ba mën a gis loolu yépp? Loolu yépp, bi ma sangoo garab bi laa toog commencé di xalaat, di ko xool, di ma xool. Ñu ñëwaat, mu envoyé ma audio bi. Man tamit ma ne ko amul problème, ma bindal ko amul problème, parce que j'allais m'emporter. Mu continué waat envoyé audio rek, sama xol bi tàng, ma def ko audio, ne ko: "Diw." Mu ne ma. Ma ne ko: "Gis nga, dama bëgg sa waxu dof yi nga arrêté ko. Danga ne man ak yow ça ne colle pas." Ma ne ko: "Wax nga dëgg, ba ngay yom di am impuissance sexuelle, ma la koy supporter, boobu ça collé. Bi ngay dëkk sama kër, logé, nourri, blanchi, ma lay jox ngay lekk, di la jox ngay naan, ngay feebar, may jël sama xaalis di yëkkati di la jox ngay faju, ça collé. Ma ne ko: "Bi fi sa moto panne, ma yëkkati 350 000 francs jox la nga jënd moto, boobu ça collé, boobu waxuloo woon loolu. Wante yow, soo ma seetlu woon ci depuis quelques jours, di nga xamante ni man génn naa si yow bu yàgg." Mu continuer: "Waaw, xawma lan." Ma daal di koy bloqué ci instant boobu. Bi ma ko bloqué, ma dem voyager. Yaay ji woo ma naan ma: "Waaw, xawma lan." Comme maa ngi doon liggéey, man j'étais un peu perdu, j'étais pas concentré ci li yaay ji doon wax. Ma ñibbisi. Bi ma ñibbisee, benn sëram bu nekk fa Europe daal may woo, ne ma: "Waaw, ana diw?" Ma ne ko: "Ah, mi ngi fii de, ça va." Mu ne: "Ah déedéet, dégg naa da ngeen am problème." Man ko: "Problème?" Mu ne: "Waa, dégg naa da ngeen am problème ba tàggoo." Man ko: "Am nañ problème de, mais tàggoo yëgaguma ko." Mu ne ma: "Ah bon, waa xaaral ma woowaat la." Xam naa daf ko woo, mu defal sœur boobu audio. Sœur bi envoyé ma message ni ma: "Waaw, diw moo ne naa la envoyé audio bi." Ma ne ko: "Ah bon?" Mu ne ma: "Waaw." Si audio bi mu naan: "Waaw, may naa la baat, Yàlla na nga xaw ma lan, na nga am ku ma gën, parce que ceci cela." Ma déglu audio bi ba pare, ma ne sœur bi ni daf la envoyé audio, nga envoyé ma ko, mbaa su ma la envoyé audio, yow di nga ko envoyé. Daal di koy envoyé audio sœur bi, daal di duggal am ne ko: "Danga ma may baat?" Mu ne ma ne ko: "Maa ko jël ak jàmm, ndax yow xam naa ne bés boo ma mayee baat, du ma am fay location, du ma am lu ma sol, du ma lekk, du ma naan." Ma wax ko waxu olof, ironie. Ma ne ko: "Te dama koy jël te dinaa am ku la gën fuuf, wante nag dama bëgg nga xam ne dama ëmb." Ma envoyé audio boobu sœuram. Beneen sœuram aussi bu dëkk fii Dakar wax na ko ëmb bi, ne ko: "Kii ngay fas ni dafa ëmb." Mu ne ko: "Déggeewu ma ko si gémmiñam." Sama benn cousine jógee Europe ñëw, ma toog di ci waxtaan, mu ne ma: "Waaw, nit su lay ut, bul ko may buntu yëpp. Léegi yow woo ko, nga ne ko da nga ëmb, nga xamal ko ëmb bi balaa muy gën a trop tard." Ma toog ba xam ne li ñu wax dëgg la tamit, parce que nit li keroog layoo yay moo gën. Benn jour may voyager, aéroport laa ko woowee, ni ko dama ëmb. Mu naan ma: "Non, yëguma ko, lu bees la ci man. Léegi da ngay xaar ma waxtaan ak sama sœur, je vais te revenir." Ma ne ko: "Ah bon?" Ma ne ko: "D'accord, je reste à l'écoute." Dégguma ko, dégguma ko ba xale yi juddu, muy ay seex.
Arrêté ko wala ñu continuer?
Noonu dem rek na sës, am na déjà fuite de responsabilité.
Yi jëm kay bëri na.
Ndax munoo nekk ak jigéen def ba envoyé ko vocal ni ko fase naa la, mu ne dem ëmb, nga ko dinaa xool ndax sama sœur dina xool sa sœur ba nga koy ëmbal, sa sœur dafa nekkoon ba ngay laaj ndax confirmation sa sœur. Man dem.
Ah, yi ci nekk bëri na de. Léegi nag ci fii mu mujjee nag.
Waaw.
Fi la yëf yi jaxasoo, fi la femme bi wasine, fi la waa ji xel mi nekkaatee ci femme bi, mu commencé koo dox.
Moom mi vocal la ni fase na ko.
Waaw.
Bañ a jur seex yi.
Waaw, merci beaucoup. Fi la femme bi vengé woo, vengeance bu terrible sax.
Ah.
Ah.
Yow xanaa film nga indi fi, film Hollywood nga indi fi tey.
Femme bi dafa fayu. Ah, femme bi dafa mujjee fayu.
Fayu, fayu bu garaaw, fayu bi kay laa duna di waxtaane.
La ilaha illallah.
Nga doon teg na musique yooyu, Vangelis yooyu, attente boobu ñuy teg bu amee kii palais ca jëm comaay.
Chariot de feu.
Ñu doon teg chariot de feu bi, ñu soog a teg affaire bi. Waaw, xam boo tegee ba RFM da war a jóg jox demande d'explication, dañ jël bës Walfadjri teg garaawul.
Nañ déglu xool.
Li ma bu teraanga kay moo gën a gaaw.
Waaw, teraanga am, defal naa leen chariot de feu léegi.
Ah, da nga may indi bu teraanga.
Ay te gouverneur woote lu xew.
Fu ñu yemati woon?
Ci vengeance.
Waaw, mais mooy fii doom yi juddoo.
Waaw, seex yi.
Juddoo.
Oh, pàcc Rasulullah.
Ay ci ñu déglu daam bi.
Mais Yàlla dafa def bi ñu juddoo, benn bu jigéen bi dafa génn àdduna. Ñuy dem di dem di dem ba ci sama jour anniversaire, mu envoyé ma message. 31 décembre bi passé aussi, 23h59, moom ma njëkk a envoyé message du nouvel an. Ma ne ah, man kat comme nit yi ñi may ñaan naa ko déglu rek. Je pense ay 7 janvier xaw ma 8 janvier, ma demoon lecture ji ci benn salon. Mu woo ma, mu ma foo nekk, ma ne foofu, mu ne mu ñëw fa, ñu ñëw, ñu dem ci corniche bi, toog ci corniche bi. Mu naan waaw, man nelawuma, man lu ma am yaa ma ko gënal, man xam nga ni yow rek laa bëgg ci jigéen, patati patata, seen wax yooyu. Mais bi ma commencé wax rek, je savais qu'il n'était pas sincère. Ma ne kii dafa ñëw pour foywaat ma. Léegi nag dama koy topp ci jëwam, dama koy suivre ci jëwam jusqu'au bout. Dama rëccu, man mosuma tëdd benn guddi bu ma la xalaatul. Dama daan tëdd du ma nelaw, j'ai xaw ma lan, j'avais pas maigri, aw ma woon jàmm. Maa ngi doon topp sa statut, di dugg sa TikTok, di def sa xaw ma lan, je ne sais quoi. Chaque 2 jours mu ñëw, parfois mu ñëw fi, jabar ji woo ko, mu ne ko sama moto moo paan, mënuma ko taal, moo tax départ guma. Ba benn jour man ko gis nga, damay bëggoon nga def fulla, parce que ku fekk koo xamante ne da nga dem sëy ak moom ba ñëwaat ne da nga ko bëggaat, yaakaar naa ne delloo bi du metti, defal fulla. Mu ne waaw, waxtaan naa sama nijaay, mu ngi naan ma naa xaar, patati sambata njaay. Ba mercredi passé mu ñëw, ma ne ko yow li nga waxoon fan nga ci nekk? Mu ne waaw, waxtaan naa sama benn nijaay, nee na ma xam naa affaire bi dimanche lañ koy def de tout. Man ko yow sa nijaay bi chaque week-end dafay dem benn dëkk fii ci ñaay bi, du ko fekk. Mu ne non, dafa am ku ma booleel. Bu mu waxee loolu, le lendemain ma ak woo nijaay ji di ko wax ndax kii, nijaay ni ma noowu loolu waxagu seeg man, loolu yëguma ko de. Ma ne ah, kon kii ku mu foowee lay ut. Attends, jeudi rek mu ñëw attaqué ma, naan ma waaw, yow est-ce que adopté woo doom, est-ce que doom bi maa ko jur, patati. Ma ne ko yow sa wax ji waxu dof la. Ma ne ko yow koo ne danga kaa may baat le 14 février, mu wasin le 25 juillet. Ma ne ko léegi ana doom bi ma ëmboon sama biir, kon fan la nekk? Naan non, xam nga mën nga ko adopté, patati, man loolu c'est pas un problème. Ma ne ko gis nga, dama bëgg nga wax waxu nit. Boobu xam naa ne daf ma doon pousser pour ma ne ko kon sëy bi nañ ko bàyyi, parce que koo abandonné di ko waxaat loolu di nga ko énervé. Ma ne non, kii il va pas réussir à m'énerver, dinaa dem, dinaa ko pousser jusqu'au bout. Samedi mu woo ma suba teel ni waaw, dafa am benn dëj bu ma am ngor, xaw ma mamel, des trucs comme ça. Ma ne ko dama ne li nga waxoon ne suba nga koy def, est-ce que yaa ngi fi? Mu ne non, xam naa dama koy repousser parce que sama xel bi dafa jaxasoo. Ma ne ko yow lu sa xel jaxasoo jaxasoo, sama xol moo ko gën a jaxasoo. Il faut que tu viennes qu'on en parle. Mu ñëw commencé di waxtaan, fi ñuy waxtaan bëgg a commencé di ma làmbaatu. Ma ne ah, xaaral, kii nag am na occasion wu def sama vengeance. Sa waa ji daal commencé naan ne daf ma bëgg a tëddee. Ma ne ko amul problème, yow kay comme xamante nañ ba pare kay amul problème. Mu summeeku, commencé sumi dàllam, teg ca téléphone am, teg caabi motoom, teg ay sumi tubayam yëpp yëpp yëpp. Ma jël benn poudre bu nekk sama, ma ne ko lii kàttanal góor la, te sama benn xarit day ñëw, te comme danga maa bëgg a tëdde, nañ ko def gaaw. Buñ ko defee gaaw balaa sama xarit bi di egsi di ñu fekk ci ay position yu inconfortable. Ma jox ko poudre bi ne ko duggal lii si douche bi, soo duggee si douche bi nga def ko ci sa kanam ndax affaire bi gaaw. Boo génnee après balaa sama xarit bi ñëw. Ma bàyyi ko ba mu dugg ci douche bi, ma jël sac poubelle Takk ci yéreem yépp, téléphone am ak tubéyam ak dàllam ak caleçon am ak jaget bu mu soloon ak caabi motom ak lépp, daal di ubbi sama buntu appartement, rocci caabi ji, ndax su ma bàyyi woon caabi ji mën na ma tëj si biir door ma. Jël mbuus sachet poubelle bi teg ko ci escalier yi, di duggaat ci appartement bi, taseeg muy génn ci toilette yi. Ma ne ko yow, xas ko ba mu rab, ne ko yow man nga danga ma tooxal ci diggu dëkk bi, ma toog di la suturaal ànd ak sama ngor, nga ñëwaat bëgg ma fowe. Ma ne ko yow ku ñàkk xel nga. Ma ne ko yow xamoon nga ne sama tekk tekkaaral bi maa ngi doon ut foo xamante ne li nga man def moom laay fayu. Mu def yaay mu naan ma non, xam nga man. Ma ne ko te gis nga bés boo naree yëkkati sa loxo di ma door, dinaa woote ci immeuble bi wuub sàccee. Mu ne ma waaw, bu la neexee nga woote, ah soo wootee si immeuble bi xamuñu ci dara, boo wootee dinañ xam ne si jëkkër laa te dara du ci dikk. Mu commencé ñëw bëgg ma attaqué rek, mu yuuxu wuub sàccee rek, mu daal di daw sol sama tubay, sama bas large la sol. Kër gi fees dell, koñ gi fees dell, mu nekk fi di expliqué, jox ma sama yére. Ma ne ko duma la jox. Ma daal di jël yére yi def ko ci sachet ba ma ko sachet bi ma ko takkoon, ñetti ñetti escalier yi wàcc, woo sama livreur ne ko yóbbul ma ko kër jabaram, jox kër jabaram ak yi fa yaayam dëkk, jox ko numéro bi, mu daal di ko fay yóbbu. Mu toog fii, toog fii ba mu neex ko, tailleur bi ci suñu suuf fii daal di koy abal tubay, mu woo mécanicien mu taalal ko motoom. Wante bu muy dem nag mu ngi may menacé. Léegi nag damay jël tout le monde à témoin. Agression bu ma fi am moom la, suñ ma fi jamee moom la, suñ ma rayee moom la. Sénégal xamuñu ku tooñ, ku fayu lañu xam.
La ilaha illallah.
Man mi fi indi yëf yi nag, li ma bëggoon a xam mooy ndax li mu def waroon na koo def, ndax fayu bi jaadu na, ndax fayu bi ëpp na, wala ndax waa ji mérito na fayu bi.
Man de Man de maa nga ca baaba man.
Baaba mooy?
Man ca baaba, man maa nga ca ba large man fa
Balaar.
Balarge ba waaji sol.
laa pointé pour l'instant man.
Man bëggoon naa xam nag man nan la balarge mel.
Waaw, man loolu mooy intéressé man pour l'instant ba pare.
Mais Ndiaye, histoire yi peut-être bii moo bees rek, mais genre histoire yu mel nii am na fi de.
Ay wàcc.
Hein?
Waaw, man gis naa benn paa bu doon doxaan kooba ci benn koñ. Femme bi, aawo bi dem attaqué kooba bi, xeex ak moom, guerre ak moom ba coow lu bari am ci.
Ay.
Femme bi taxaw ci kanam aawo bi ne ko séquma ak yow dara, jigéen ju bon nga nii, nangam ak sàngam, coow bari. Xam nga nag booy coowal, éviter di coowal sa seytaane. Ndax loo ci wax suba mën nga koo réccu. Léegi naa ba coow li demee ba fay, paa bi dafa demaat seetiwaat paa kii bi.
Ndaw si.
Kooba bi, waaw. Kooba bi wat ko.
Wat lan?
Watul bopp bi de, watul bopp bi, watul poqutaan yi, mais wat na ko de. Wat ko wata wata wat ba mu set wecc, ba pare envoyé benn flamme, maanaam xam nga flamme mooy nit def benn vidéo, benn vue.
Waaw. Benn vue rek. Waaw.
Envoyé ko femme bi, am na numéro femme bi. Ne ko bu sa borom kër ñëwee nga laaj ko ku ko wat. Paa bi ci autoroute bi la taxaw, nu wax ko xaw ma foo nekk de, waaye boo ñëwee daal sa karaw yëpp. Paa bi naan ay waay fu may jëlee ay karaw, ay waay. Livreur bi nag ak ah non non non, lii histoire war na ko topp de.
Non, lii de dafa
Livreur bi mu yeggee ci aawo bi ba jox ko yére yi, lan la ko aawo bi wax ak nan ba discussion la am ak aawo bi?
Ah mais moom course dong la dox. Moom course dong la dox.
Mais aawo bi mën na ko ubbi xool ne ko lii ko la ko jox ak foo ko jëlee.
Ah, moom course dong la jox.
Mais leneen aussi lu jar a bàyyi xel.
Ah, cheikh yi.
Dëkkandoo tailleur lu baax la.
Waaw, bu doon tey ba de. Waa ji nag dafa gaaw abale tubéy trop waay.
Gaaw gaaw kay.
Seeni dëkkandoo yi de leen ci
Ñawal na ko deux pièces gaaw gaaw.
Moo na ko bàyyi mu ñibbee ba large ba.
parce que xam nga tailleur moom mooy am taille bu ne.
Daa mais ñaw la ko caleçon de, tubéy ak ñaw la ko caleçon de.
Yow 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 imagine nga yow femme bi nekk taille fine. Comme non yow.
Tubéy ak yére rek la ko ñawal.
Non, imagine yow waa ji nekk, yow ndaw si nekk taille fine comme xeetu kii nday ndumbe yi. Nga xam ne ay kooñoor lañu.
Waa ji nekk
Non, taille fine la.
Waa ji toll na Tyson. Mu sol ba large am génn fu mu jëm ak moom.
Waaw, mais moo tax ne bañoon a sol dara jaay.
Waaw, man lu tax fekke wuñu lii?
Lan ci?
Fi waa ji sol balade bi.
Ah, lii de mbay ku yëpp gis nga ku bàyyi da ngay bàyyi loo mën a bàyyi.
Mais femme bi tamit dëgg la de.
Waaye bàyyi loo xam ne mënoo ko bàyyi ba noppi toppaat ci koccaatu gàcce mënul weesu loolu.
Ba pare nag nit mënta nekk sa soxna mu lew la doom nga def ko li nga koy def ba noppi bëgg koo iri. Man jàpp problème mu iri boobu sama problème.
Baatu fase naa la du ay caaxaan de.
Indiwaat nga iri.
Waaw.
Li tax mu bëgg, non non, mais li tax mu bëggoon ko, maanaam yow wàcce nga ko mu dem, mais ñëwaatal jëlaat ko, bu dee mooy sa seytaane nga takk ko ngeen def farata.
Beneen affaire aussi, lu lu jigéen ñi di def, xëy na dañ koy def ndax yërmande wala ndax neexal seen sëy, mais bu ñu nangu, même bu ñu ëppalee góor, bu ñu nangu di ko yoreel seen lépp.
Waaw.
Góor kenn du ko yore léppam.
10 000 yi ñu ko takkee sax femme bee ko joxe.
Du yoon.
Loolu musiba la.
Du yoon.
Léegi nag boo ko defee góor gu gàtt xel, fowukaay la lay def.
Wóor daal.
Dëgg la, dëgg la foofu.
Ba li tubaab naan vache laitière. Du la respecté. Ki la jël comme soxna na la yor ni ñu yoree soxna. Lu ngeen amul ngeen muñ ko.
Dëgg la, dëgg la de.
Ngeen muñ ko.
Xam nga tey ñëw di ko jàmbat ak banque, mu xool poosam fekk ca xaalis accidentellement.
Wallaahi. Loolu gàcce la, gàcce la.
Loolu moo déclenché coow li yëpp.
Loolu gàcce la.
Mais kii wax na lu yéeme nag kii.
Ah.
Nee na ma sëy yu bari yu tas. Waxul yëpp de. Mais nee na ma sëy yu bari yu tas, ñaari ñi nga xam ne ñoo ko séqoon, ñuy gisante ci suuf te kenn yëg ko.
Dañuy miinante.
Nee na ma sëy yu bari yu tas, ñaar ñi séqoon sëy, ñu ngay gisante ci suuf te kenn yëg ko.
Te xam nga lu tax xam nga lu tax loolu?
Auzu billahi mina
Bu ngeen defee date FIFA, Angleterre dóor France 2-0 biir France, waa France dañuy bëgg dem biir Angleterre égaliser.
Même bu Dee match amical.
Même bu dee match amical, dañuy bëgg dem égaliser. Léegi nag gis nga contre googu mooy indi ay problème.
Ay waay, championnat yi.
Non, il y a des matchs contre nature nag quand même.
Match contre nature mooy lan?
Match amical, match amical la.
Waaye yow saa waay, kaay def sa ah kaay def sa journal, kaay kaay yéen mi yéen metti.
Optique Vision Plus Sénégal mi ci lunette yu baax yi te garantie. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, borom gamme vite fait bi lëmbee réew mi, ak Events téléphone portable bi ñëpp di wër, Events Hello 5.